Asalaamaaleykum yéen mbokki àdduna bi, yéen mbokki Sénégal. Tey dañoo taxawoon ak ko nit koo xam si kenn du ko weranteeti ci àdduna, Alaaji Sanekh Samb. Donc tey ñu dajee woon ak moom ak France ci à Paris, Bercy, donc pour événement Bercy bi. Donc ñu ko doon laaj tey ji sëñ bi, vraiment nit ñi waa France bi, à part que ñoom namoon nañ la, lan moo war a doon tey ji sa taxawaay ci biir événement bi ak lan moo taxoon nga ñëwut ba fekkee événement tey bi daal? Waaw.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen waa Kër Ndanane TV, di leen siyaar, di nuyu ñiy seetaan waa Kër Ndanane TV yëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm ci waxtu wi may àddo.
Ndanane TV.
Waaw, événement bi nag moom suma événement la, parce que suma kër la. Man ku ma xam xam ni depuis 2005 may door sama carrière la ma Youssou Ndour récupéré et sa famille. Lépp lu ñuy def maa ngi ci. Malgré nag bii mooy sama deuxième Bercy, mais événement boo xam ne la, du événement Youssou Ndour, événement njabootam la ak kër Futurs Médias yëpp ak événement waa àddina yëpp. Ma ñëwoon ci teew ci en tant que animateur d'émission bu Télé Futurs Médias, teew ci en tant que artiste bu troupe Soleil Levant ak SSP bu Ndiaga Ndour mi nga xam ne mooy sama directeur de tutelle. Ñu indi ma fi pour ma teewee événement bi.
Donc dégg yéen a ko dégg noonu mbokk yi. Donc ki ñu taxawal nii mooy Alaaji Sanekh Samb, comme ni leen ko waxee. Mais di doon la laaj, Alaaji Sanekh, yow lan mooy sa secret? Maanaam lan mooy sa secret? Ndax waa Sénégal niñ lay bëggee te kenn mënoo, àdduna bi sax laay wax, monde entier, te mënoo génn ci kanamu nit ñi. D'abord événement yu bari yoo xam si waa Sénégal dañ koy def, yoo xam si dañ koy nekk réew bitim réew, da nga ciy ànd ak ñoom. Maanaam lan moo nekkoon secret Sanekh Samb?
Waaw, secret bi mooy en tant qu'artiste nga dal rek, dal, surtout dal, et puis tey jàmmook nit ñi, am fulla ak fayda ci li ngay def, dëggu ci li ngay def rek, et puis nga am constance ci li ngay def, di évoluer li ngay def ak di fexe di ci gëstu tamit. Xam naa loola rek. Li ci des moom mbiru Yàlla la, parce que Yàlla moo téye ñëpp, mooy jël jaamam def ko li ko neex rek. Loolu rek la, amul beneen secret bu weesu boobu, wax dëgg Yàlla.
Di la wax tamit aussi, lan mooy sa lien ak Youssou Ndour, comme ni nga ko waxee woon léegi ci waxtaan wi, lan mooy sa lien ak Youssou Ndour ba fu mu dem yóbbaale la? Donc comme ni nga ko waxee, maanaam bi mooy sa deuxième ngay ànd ak moom Bercy, mais te heure boo ñëwee da ngay toj, da ngay toj, macha Allah, da ngay toj, yëngal peuple bi, macha Allah, ni leen nit ñi di bëggee. Maanaam loolu tamit aussi mu nekk loo xam si bëggoon nañ nga def ci leeral ak nit ñi ci loolu, waaw.
Youssou Ndour suma grand frère la, suma xarit la, suma confident la. Waaw, suma grand frère la, suma xarit la, sama confident.
Kon loolu à la fin famille la quoi.
Waaw, ci laa bokk.
Famille la.
Waaw.
Famille la. Donc Kër Ndanane TV, Sanekh doon la du la jaajëfal. Di la wax di kontaan nañ trop aussi. Bii benn site la bu nekk Sénégal, Kër Ndanane TV. Donc doon la wax tamit aussi ngeen ñaanal ñu. Ñu dem ca kanam.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, te li ngeen bëgg ci seen télé bi, Yàlla defal leen ko.
Amiin yàlla wala Mbooloo mu jullit kontaan nañ baax.
ci jaay Nabi Mustafa. Merci, jërëjëf.
Jërëjëf di merci beaucoup mon frère.
Merci.
Jërëjëf di.
Jërëjëf.
Jërëjëf.